Jërëjëf suñ mbokku internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Modou Anta sans frontière, comme ni ñu ko doon defee rek, di topp mbër yi, di topp ndaanaan yi, di topp champion yi ci entraînement yi ak ni ñuy waajale yëpp. Ba tax na tey dañoo doxantu fii si Kër Massar, fii si Malika, fii si benn baraak, seet si fi ndaanaan, seet si fi koo xamante bi nii buñ leen ko présenté si làmb da ngeen di xam ne kii ñu leen tegal tey, macha Allah, neex na leen, ndax dafa nekk mbër boo xamante bi nii làmb la woykat ba doon wax wala la seen moroomu mbër boo xam ne làmb du caaxaan, moom loolu la xam. Ba bi mu ko xamee nag, dafa nekkoon si lutte avec frappe, mais dafa dem ba si biir am leneen lu ko inspiré, leneen lu nekk si xelam, mu dem découvrir loolu ba xam ko bu baax. Te yaakaar naa ba mu ko jàppee ba tey bàyyi ko, muy général bu Malika. Di général bu Malika, di ndaanaan boo xam ne wax dëgg Yàlla kenn dootu ko présenté si làmb, wala général bu Badiana, wala général bu Kër Massar, wala général bu international. Dama koy nuyu, bàyyi ko muy nuyu ñuy suivre seen làmb TV, ñu dugg si waxtaan bi. G, maa lay nuyu di la ziare.
Mor Anta, maa ngi lay fay. Ginnaaw ba ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di gërëm sumay ñaari waajur, di nuyu suma sëriñ Cheikh Ablaye, di nuyu waa Yëmbal, Waa Malika, waa benn baraak, waa Buun, waa Kër Massar, waa Montagne, waa Mbëbës, waa Àll ba Ñaax, waa Casamance, waa Badiana, waa Bignona, waa Bayla, waa Jiñaaki, xam nga, waa Siliti, waa Ziguinchor, xam nga.
Kab bi tuuti.
Di nuyu ñëpp, képp kuy jàppale général maa ngi lay nuyu, di nuyu waa Jaxaaw Siin, Jaxaaw suma Jaxaaw, Jaxaaw suma dëkk, di leen nuyu, di nuyu waa Marenem, di nuyu lépp lu wër Jaxaaw si, di nuyu waa Fatick, di nuyu waa Njaay Njaay Fatick, ah. Di nuyu ñëpp, di nuyu képp kuy bëgge général, di nuyu suma staff, di nuyu suma xarit, sumay xarit yi nga xam ne ñoo nekk suma ginnaaw di ma dooleel, aw ma seen fay. Ndax chaque jour ñu ngi may jàppale quoi, seetaan nañu ma benn yoon. Ci mel ni ñoom Papa, ñoom Dial, ñoom Tafa Soumaré Seri Sona, ñoom Dev Pa As, Cheikh Tidiane, xam nga, Mamoussa. Gaa yëpp daal, ah, mafia bi yëpp, ñoom Vito. Xam nga, gaa yëpp, ñoom Mbodj sama grand yi, ñoom Dev. Gaa yi nekk sama ginnaaw yëpp maa ngi leen di béggee, di leen jox seen wàccuwaay, ñoom Mbay Puncu, di béggee gaa yëpp daal.
Macha Allah.
Ok.
Am na solo. Lan moo tax ma fekk la fii tey, naaj bu tàng bi, ngay daw di def entraînement yu métti?
Waaw.
Si naaj bu tàng bi.
Liggéey rek. Xam nga, boo dee xale ñu yónni la, yaa xam te la lu bëri topp sa ginnaaw, yaakaar la. Pour man benn fan boo toog sax du ma ne bëre de, defoo ci dara rek, da ngaa yeb ñi nga nekkal. Ba tax na nag bugguma ñi nga xam ne dañoo am ci man yaakaar chaque jour di am déception ci man. Bëgg naa saa buñ ma gisee rek seen xel di dal.
Macha Allah.
Moo tax aw ma heure, heure bu nekk laay entraîné. Damay tëdd ba guddi gi xaaj sax sama xel dem ci entraînement, ma sumee ko dem géej.
Ndeysaan.
Waaw, ma toog tamit ba benn kat instant bi li ma récupéré bëri na, tax samay daal la ñëw entraînement.
Macha Allah.
Waaw, loolu la.
Bala maa dugg ci lutte avec frappe bi, lan moo la inspiré ba nga dugg si mbapat? Parce que bu njëkk donte def nga mbapatu koñ, jaar fi daan dem ci àll beeg yooyu. Mais lan moo la inspiré ba nga dugg ci biir séeréer si ba tey mënoo lim benn ñaata boole woo général Malika wala nga ne numéro 1?
Waaw, li ko waral nag maanaam dañuy ay xale bëgg làmb. Bañ bëggee làmb nag di ci concentré wu, su may grand frère ak su may kilifa woo ma ne ma ndax da ngaa bëgg bëre. Man leen dama koo bëgg. Ñu ne ma nag bëre mënut a ànd ak yenn yi. Da ngay maytu caaxaan, fonk sa bopp, di tëdd heure, di entraîner. Fekk moment boobu maa ngi doon liggéey. Ñu ne ma boo bëggee boole ak entraînement yeeg liggéey day metti. Commencement bi ma dem wax ak sama patron, mu may bàyyi may boole entraînement ak liggéey. Dama benn instant làmb ji gën maa occupé. Sama patron daf ma doon may 5 heures fu mu jotee.
Boobu loo doon liggéey?
Boobu tôlier laa doon liggéey.
Tôlier.
Waaw, boo gisee sama yaram bi xaw a indi wala sama loxo yi.
Am ay sika sika.
Damaa tàpp taa ak baatar ba sonn. Suudee sali mooy laq ma bay bëgg a dee, comprendre nga. Mais ma dem benn instant nag, xam nga, gars yi comprendre ma ci loolu. Dem ba benn instant des fois entraînement yi di ma occupé. Gars yi nag ne ma bu ñu soñoon da ngay concentré wu ci entraînement yi, ñu jàppale la. Ci laa concentré woo nag ci affaire yi. Nekk ci. Mais sama première saison quatre combats laa ko bëree arène. Dem ba benn instant nag. Deuxième ma bëree trois. Xam nga buñ la commencé xam ñi naan boobi daa bëgg xeex, dof laak ragal la, xamul arrière, affaire yi maanaam du ragal ak xamul arrière, affaire yooyu. Dem ba commencement mu may xañ adversaire quoi. Suñu ubbee dañ may njëkk a décrocher combat. Ndax dama amoon staff boo xam ne sama combat sax da leen daan jaral ñu génnee 200 000 wala 100 000 teg ko ci table pour billet. Nga xamante ne loolu moom day teg fële. Man maay bañ, mais dama daan am problème adversaire. Ci laa demee nag ba benn instant, xam nga, combat yi commencé jafe. Saison bi may bëre par benn combat, te sama premier combat quatre laa ko bëre, affaire yi di yéex, te chaque jour may entraîné matin soir. Yàlla xam na loolu. Léegi nag gars yi ma jékki-jékki gars yi naan mbapat séeréer, mbapat séeréer.
Fekk boobu ñun def nañ mbapatu koñ, dama mbapatu koñ mënatul a am, ndax lan? Violence yi ci amoon, gars yi dañ daan xeex di jamante, gaañante. Koñ yi kenn nangootul a tëgg mbapat. Ma jékki-jékki sama grand bi ne ma non, gars yi dañuy tëgg ay làmb ak yooyu, pourquoi pas? Ma ne ko waaw, pourtant ah compétir la de. Nañ ciy dem. Commencement bi dañ naan mbapat am na, ma jël sama ngem bi may contacté. Dem.
Dem si
Su ma demee bëree ba ay quart de finale, demi finale, ñàkk.
Jàpp nga bi nga njëkk a génn ci mbapatu séeréer yi?
Waaw, bi ma ci njëkk a génn Iba Mar la woon.
Iba Mar.
Waaw, ñu teg 4 millions. Jamono jooju amul arrêté quoi. Comme boo ñëwee ci làmb ji, dañ daan teg, dañ daan mbër yi nuñ toll rek noonu la ñuy bëree. Comme première làmb ji ma bëree, làmb ji mu ngi doon 128 litres. Barke yeneen bi ma bëri ci. Waaw, ma bëri ci nag ba quart de finale.
Sa première wàcc.
Sama première wàcc, gars yi naan kii moom, kii moom, kii kan la, kii kan la.
Fu mu denc?
Waaw, ma ne leen nag xam nga ay xale lañ, du dara. Léegi ci laa ñàkkee quart de finale par erreur. Après mu ñëwaat, ñu déggaat adresse.
Bi nga demee ñàkk quart de finale, ñibbisi ci kër gi, bi nga toogee ban jàngat nga def?
Jàngat bi ma def, balaa may ñibbi ci oto bi la ñu yéeg la bokk ak ay séeréer ci oto bi ak gars yi. Ñu ne ma boo yow champion nga de. Yow ñi ñu gis ci simple bi am na ñoom ñëw nañ fii ay at pour ñu weesu deuxième tour sax problème la. Yow nga ñëw booy, boo gëmee sa bopp làmb yi mën nga ci am dara. Ah non, pourtant ñun dañoo ñëwoon pour compétir rek. Gars yi na ma hee dellu waajal làmb ñëw. Waaw, luy waajal làmb. Comprendre nga? Fekk ñu ngi bokk ci njaga njaay bi, gars yi di waxtaan di débat, gars yi naan sama grand bi sa booy bi am na ci avenir de, kii bu góorgóorloo mën na am lu ne ci làmb, affaire yooyu. Ñu ñibbi. Toogaat lu yàgg, déggaat làmb am na, ma demaat bëre ba quart de finale. Ñàkkaat quoi. Gars yi ne ma AG affaire yi moom gaan mooy loolu. Léegi su ma déggee mbapat rek def ko comme affaire compétition. Ma jékki-jékki benn mbapat jeex, gars yi woo ma di siisu. Yow booy champion ngay ñëwee làmb nii, làmb kenn du ci ñëwee nii, da ngay ñëw préparer. Maa leen ah pourtant man affaire yi compétition rek laa ko jàppee.
Jël seer wut ndox mu
wut ndox bu sedd, affaire yooyu noonu ñëw xam nga. Su ma ñëwaat damay ñëw sax dugg ci làmb ji toog. Gars yi di yëngal, suñu yëngal wala des fois mbër def dara yuuxu damay ree. Affaire ay daaj damay def quoi, ndax xaw ma woon loolu. Benn calme sama calme, fuñ ma woowee ma bëree ñëw toogaat, gars yi na ma du noonu nag, ma xam ne lii tamit bu dul dara.
Nga ñëw calme sa
Sama première ma demaat dem demi finale, ñu jox ma xaw ma 25 000 xaw ma, ma ne ah waaw, man ba may ñëw indi ma fi dara, gars yi jox ma 25 000. Gars yi na ma boo ko jëloon nag, fekk boobu ñu ngi teg 500 000, boo ko jëloon mën nga am 350 000. Ma leen waaw. Benn compte 350 000, xaaral. Ma commencé nag di waaj. Ma dem ñëwaat. Ñaxaat beneen demi finale boo xam ne 1 million lañ tegoon, gars yi jox ma 50 000. Ma ne ah waaw, affaire yi kon daraa ngi ci quoi.
Daraa ngi ci.
Arène bi ñuy toog di ci bàyyi xel des fois day metti. Noonu laa ko gëmee nag ba góorgóorlu. Yàlla dimbali ma nag ma commencé ñëw. Am ci fulaak fayda nag commencé gagné. Ba ma commencé gagné rek ñu boole maag ci lim bi. Ndekete man moment bi may ñëw noonu gars yi ak may sóoraale.
Bàyyi nañ la xel boo jëlee rek wala nga quart de finale, demi finale rek boole nañ la ci lim bi.
Boole nañ la ci lim bi. Man nag man it man affaire yi amatul toogaay. Ci lañ toogaate ba si yàgg. Sama benn copain ne ma jaxaw siin foofu day am ay mbapatu dóor. Pourquoi pas ñu dem fa? Ma ne ko waaye booy loolu sax ma gënal, mbapatu dóor day neex.
Bëgg raag.
Barki yeneen bi ñu dem fa suñ première année. Ma ñëw ci làmb ji tax commencé yëngal, gars yi ne ma ah fii da ngay yëngal de. Man leen waaw. Léegi ñenn ñi xam nañ ma, ñenn ñi xamuñu ma. Première làmb bi ma fa dem ma ñàkk demi finale. Deuxième làmb bi am ñu dem. Am waajoo xam ne daal dafa sonal waa dëkk bi, ñu koy wax Ibou John. Man daal làmb jee ngi sajj, maa ngi yëngal làmb ji yëngu. Muy yëngal daal ba deuxième man daal ma bëreeg bëreeg ba dajeeg Ibou John. Ma dajeeg Ibou John xam nga. Ñu bëre combat bu métti, arbitre ne prip, gars yi naa ma dafa soxor, dafa mën a xeex, arbitre ne prip rek ma dal ci kawam. Ñu dóorante gauche droite tël teel mu taw songu ma jël bal. Ma ras ñu xeex xeex yu metti. Arbitre bi sifflé mu dem ardo ñëwaat. Ñëwaat ma dóoraat ko dóor yu metti, daw wër ko nomba rek dóor mu daanu, gaa yi topp ma. Waaye kii fu mu dëkk kii yuuxu yuuxu yi xoolal. Benn am na jour boobu la nit daw ñëw ba ci man ne ma may naa la sama doom. Barki yeneen bi may naa la sama doom, kii daf ñoo sonal affaire yooyu noonu. Ma ne ah kon nii la demee, cooli bari. Lamb jo jeex ma jóge fa am nag xam nga ñëwaat demaat ci lamb ja daja fa ak ñoom Malem ñaani.
Malem.
Gaa yi fa nekkoon nag. Gaa yi affaire yi commencé yëngu, ñoom Malem di ñëw. Ñoom Jordan mooy tanoor bu Jurbel. Ñoom ñoo ñëpp gaa yëpp ma raasal leen. Chaque année bu ma ñëwee teg fa tànk daal kenn du doy. Ma lëmbe ko lëmbe ko lëmbe ko ba téye ko sama loxo.
Macha Allah.
Mu jigi su ma wàccee jaxaaw seen gars yi waaye général bàyyil fii làmb ji waaye yow tax nga luur yi kenn ñëwatul. Waa leen ah man débat damay dem luur ñu waajal xamal làmb yooyu day am poids raw gàdd lese ak luur. Gars yi dañuy bëre ba ay 2 heures du matin ba mu des poids lourd ay quatre personnes ñooy ñëw, trois. Luur yi nangootu ñoo ñëw nag xam nga ma def ko ay benn ñaar, gars yi ñëwatuñ, gars yi na ma da ngay bàyyi fii. Doonatul yoon quoi, ndax comme que dem nga fii ba gars yi bu ñu la gisee duñ nangoo wàcc bu fi ñëwati. Ma tëj foofu nag, ci laa jékki-jékki commencé nag wàcc ci Ci àll bi Dakar, ma eggali Dakar. Boobu même bu may dem fee, maa ngi commencé woon di dem Dakar. Léegi wàcc, commencé dugg nag ci île yi ak ci àll bi. Di ko rajaxe nag. Ndax man moom li ma dal moom mooy pour man benn fan bu ma toog bëréew ma ko partement la. Des fois gars yi mbër del noppalu affaire yooyu, man leen xale lañ. Mag day dikk léegi-léegi te temps bi dañu xaar. Buñ ci toolee nañ ko def, bu jeexee ñu xam ne jeex na. Te rëccuwu ma ko quoi li ma doon dem, ndax làmb bu ma dem bu ma ci xamul dara, bu ma ci amul xaalis tamit dinaa ci am xam-xam, bu ma ci amul expérience tamit dinaa ci am benn nit bu baax boo xamante ne dina la fa sopp te mën na laa jëriñ.
Macha Allah.
Vraiment loolu apporté na ma lu bëri, ma ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Lutte avec frappe maa ngi ci dugg 2013.
2013. Loolu yàggul di.
Yàggul, waaw. Damaa yokk benn at sax pour mun a bëre. Yàlla xam na loolu ndax.
Waaw, parce que gis naa sa combat boobu moom.
Waaw, boobu esprit xale dëgg, ndax dañoo nekkoon ci mbapat comme li ma lay wax rek, mbapat yi commencé am coow, mu commencé yëngal, jékki-jékki gars yi ne Zé daa war a bëre arène. Ñu dem xool sama carte d'identité, affaire yi amaguma woon sax carte d'identité, gars yi ne non, instant bi non, faw ñu lijjanti la carte d'identité. Léegi ñu dem uddul ma benn extrait, defaral ma extrait, yokkal ma benn at pour ma mën a defar sama licence. Ci laa defaree sama licence. Dégg ndax des fois da ngay toog sax ci làmb ji ne xale la ay bëri dañoo mën a waaj at, man du ma ci boole wax.
Yow doo jeg sa ay arrière nga xool sa benn photo.
Photo ree.
Ak nii nga mel.
Su ma la dugaloon sama photo 2009 wala photo 2010.
Sa combat ak Bougane kay gis naa photo.
Noonu la demee, boo xoolee da ngay xam ni kii kat xale la duggee ci làmb ji. Mais li naan loo gëm rek mu gëm loola quoi.
Sa combat Bougane moom xam naa da nga koy seetaan ba ci
di ree, des fois ba ree. Barki yi nit Yàlla moo xamee souvent gars yi Agogo day toog ne daan naa général, gars yi di ree.
Agogo.
Naan Agogo fa la war a mën a jaar général, te période bi may daan c'est normal mu daan ma. Agogo daf maa mag, ëpp ma expérience, ma doon xale ñëw ci làmb Sama premier combat, xam nga.
ji. Sa premier combat.
Ñu bëree bëree bu neex, Agogo bàyyi ma, ma daw dal ci kawam, yooyu may def rek daw de waaye kii xaaral ma loo ko galgal, dama ko loo galgal bu fel sama loxo bi rek tur ba. Ma daanu jour boobu, dama affaire dafa metti. Mais lamb la. Après nag jël boobu moo ma def mbër. Ndax ba ma ko jëlee même pas 20 jours, 25 jours, ñu joxaan ma Bugaan.
Bugaan.
Waaw, ci laa ñëwaatee, mais boo xoolee da ngay xam ni liggéey rek a wóor. Ndax bañ ciy dugg doo ñu xool naan ndax kii mbër la. Ndax ak suñu tolluwaay, mais gëm sa bopp rek quoi. Ndax àdduna moom loo gëm mu gëm loolu. Di profité ci occasion bi di ko nuyu Agogo. Ndax des fois ma seetaan ko gars yi di ci débat, mu ne maa daan général, ñu koy weddi. Mais daf maa daan bien sûr. Daf maa daan, mais boobu xale laa woon quoi. Waaw.
Te ñu bëri xamuñu ko.
Xamuñu ko.
Tey ku baax rek fi mu ne nii mooy mën a wax loolu.
Non, àdduna mu solo. Gis nga nit ki moom bul soxor wala ngay jéem a saltel. Agogo mbër la, champion la.
Ndaanaan la tamit.
Kenn du ko bañal lool, même bu dul dara tamit ndaanaan la quoi. Te su ma daanee am na plein droit pour wax ko dafa daan. Loolu dafa bokk ci palmarès. Waaw, loolu dafa bokk ci palmarès, da dañ koy wax. Man it dama ciy sant Yàlla. Ndax loolu lu mënul woon ñàkk la, te xëy na loolu permettre nañ ñu xamaat lu bëree quoi ci làmb, waaw.
bëree Mais sa beneen combat dama ci ñëw, yow ak bébé Modou Lo.
Waaw.
Coow li bëri, kenn ku nekk di ñor di jaar fee, lan moo nekk seen problème?
Waaw, du woon dara. Bébé Modou Lo dafa am ci lu mu jóge woon, man ma am ci lu ma nekkoon. Gars yi ne dañ ma koy jox, mu ne noo kooku du ma moroomam bu ma ko jàppee. Man leen kooku bu ma ko jàppee.
Bandi la woon.
Man maa ko gënoon doon bandi. Xanaa xamoon nit ñi ma sonal léegi ci conseil ngir Yàlla mbër teel teel, mais Yàlla xam na ni musuma am xalaatu ni dinaa taxaw ak sama moroom mbër di léewtoo di xaar. Man arbitre danaan prip ma dal sa kaw. Comprendre nga, moom it boobu mu ñëw làmb ji am fu mu ko tolloon, man it mu am fu raw fu ma ko tolloon. Mu ñëw ñëpp naan ma làmb ji nangam nangam, man leen làmb ji bu jotee li ma ci war a def man maa koy def. Yàlla suturaal ñu, làmb ji ñëw. Mu dëggal boppam, ma dëggal sama bopp. Arbitre ne prip mu daw latéral, ma daw dër wàcc dox ci kawam, mu wàcc ma wàcc dox ci kawam. Ñu daje, Yàlla def ma am ci moom ndam.
Am si moom ndam.
Mais champion la moom it, di ko nuyu le passage ah.
Ok, ba nga jógee si moom kan nga bëreel?
Ma jógee ci moom ma bërewaat naa Eumeu Sène Junior.
Eumeu Sène ak Mbaye Tine.
bëre feek Bëre feek non Mbaye Tine moom mujj.
Moo mujj.
Bëre naa fekk Filikis.
Filikis Mendy.
Waaw, bëre fekk kii nu mu tuddati MC Gaz.
MC Gaz.
MC Gaz.
Combat bu neex.
Bu neex, waaw, gars yi des fois day fàtte.
Raag raag.
Raag, waaw, xam nga.
Yaa ngi may fàttali.
Waaw, mooy loolu, bëre fekk.
Forza 2 la fi mujjee daan.
Waaw, moom la fi mujjee daan.
ba tey Gisuma ko.
Après non, ba mu daanee Forza 2 laa ko daan ah wala.
Est-ce que du Non, ba nga ko daanee daa mel ni Forza 2 la bëreel daan.
Wala ba ma ko daanee bëriwaat naa ak Forza 2. Waaw, noonu la demee nag.
Ak a metti.
Moom it dama ko gëj a gis quoi, MC Gaz.
MC Gaz. Est-ce que bàyyiwul bëre?
Non, bu mu bàyyi waaye amoon na ci avenir.
Ak a metti.
Non, dafa metti, amoon na avenir quoi. Gars yi bu mu metti rek ñu bàyyi. Des fois métti boobu amul kum dul arrivé. Mais bu méttee rek nga ko bàyyi, buy neex du la fa fekk quoi. Lamb moom xëyul dara xëyul sotti. Mais des fois nit ñi dañ leen di sonal, xoolal sa morom diw moo yor oto bi, wala sa morom diw moo tabax, te Yàlla dafa bind te yemalewul. Gis nga loolu boo koy bàyyi xel rek, bu yàggee da ngay soxor wala nga découragé. Gis nga Yàlla li mu def ci Modou Anta def ko ci général. Li mu des ci général def ko ci beneen mbër. Am na mbër yoo xam ne duñ sonn te dañuy xëy di am. Pour ñu am foo ñu sonn.
Lu leer.
Mais foo nga góorgóorlu, lu jot rek yomb quoi.
Wallaay.
Àdduna noonu la. Waaw.
Mais jëw bi yëgsi na ci yow, ñu ne général boo dee xool maanaam combat yu mu am yëpp, moo xam mbapat wala défaite, preuve de force moo koy xañ ñëw rek, maanaam du déglu, du déglu, du lijjanti loo am.
Da ngay ñëw rek bëre ba daanu. Lan mooy waral lool? Parce que làmb du tamit ñëpp da nga leen di daan. Mbapat bi day am ñoo xam ne da nga leen di génne par point. Am na ñoo xam ne da nga tirise ba daan leen, am ñoo xam ne da ngay bëre seen kaw daan leen. Yow, lan moo tax esprit boobu ak ni nga yàgg si mbapat ba tey amoo ko see tamit?
Waaw, billaay, loolu kay, loolu gars yi dañ ma ci Dañ ma ciy classe chaque jour quoi, di leen ci jéggalu nag.
Loolu moom du ma la ko pardonner. Chaque jour.
Chaque jour, billaay.
Combat yu nekk sax yow da ngay bëre ba boo daanoo sax doo xam ne
Damay dem ba fàtte xam ne sax ay match nul am na ci làmb wala ay victoire par décision arbitre am na ci làmb. Billaay wallaay wa taala, des fois dama koy fàtte. Mais nag tàmm bëre la. Tàmm bëre, tàmm bëre, tàmm bëre, wala jàpp ni koo dajal da nga ko war a daan, da nga ko war a daan, ba souvent mu jural la erreur yoo xam ne loolu maa ngi koy jégalu.
Ba ci yaa ngay bëre di maye wet ci
Non, maa ngi koy jégalu ci samay supporters, maa ngi koy jégalu samay supporters bu baax a baax, ndax gis naa gars yi li ñuy daj su ma bëree ak su ma amee défaite, coono yi ñu ciy daj, werante yi, xam nga day metti quoi. Maa ngi leen koy jégalu di wax ni tamit instant bi ñu ngi ciy liggéey bu baax a baax a baax a baax a baax.
Macha Allah. Léegi dama gis lu ma xaw a jaaxal muy sa dernier combat bi ak Franc. Yéen ñaar saa bu ngeen bëree mu mel ni moom day jël combat bi yan la ko. Nga bëree mu daan la. Loolu ban jàngat nga ci def?
Waaw, jàngat bi ma ci def mooy gëm naa ni Franc maa ko gën a nekk xale, maa war a bëre. Moom ma njëkk ci simple bi, dëgg la, mais nag bëre la, ay morom lañ.
Keroog gis na yéen seen biir bu ngeen di seetaan ñoom day am ñu ñuy génne ba dem final.
Waaw, loolu day am, mais keroog pour man erreur la, ndax damaa daw di ko jël si, mu mel ni ku ma fàqat, sama tànk bi glissé.
Da ngaa déséquilibré.
Waaw, ma glissé, mu yokkaat ma fàqat. Boo xoolee ba accident bi di am, maa ngi tourné. Mais dafa tourné daw.
Nga teg fees.
Ma teg fees. Mais erreur la, te gëm naa ne erreur bu amul jël du am. Maa ngi koy félicité bu baax, moom moo war a am ci man ndam. Day am ci man ndam. Mais nag xam ma làmb moo doxee noonu. Mais gëm naa ni sama moroomu góor munu ma, sama moroomu góor dàq ma bëre, sama moroomu góor ëpp ma doole. Ndam nag day jot, Yàlla suñu borom xool ku ko neex mu jox ko ndam. Maa ngi ko ciy félicité di ko ñaanal Yàlla na ko jig. Waaw, erreur la, te erreur bu amul jël du am quoi. Maa ngi koy jégalu samay supporter bu baax a baax.
Macha Allah, am na solo. Lamine, fi ñuy jeexale moo ci daj dëpp gi. Fils de Balla nee na ma da ngay waga wagalu, da ngay bandi bandilu, matoo mbër manoo, da ngay jéem lépp, wax na ma ko. Nee na combat ba moom arbitre sifflé moo la teree daanu. Lii moo ma ko wax, Lamine mi ko filmé woon.
Fils de Balla kon mbër la.
Ah, moo ma ko wax, nee na ma mënoo, da ngay jéem.
Waaw, baax na loolu. bañ yegg Fils de Balla daal, li ma koy xamal mooy Li ma koy xamal moom mooy Yàlla na ko suñ borom defal jàmm, defal ma jàmm.
Nee na mënoo, da ngay jéem. Le 13 moom temps yi ni mu koy waaje. Amiin.
Bëri na lu bëri lu nekk ci ginnaawam. Bëri na lu bëri lu nekk sama ginnaaw. Mu ngi wër di dem ci kër mbër yi di leen ñaanoo ko saraxu. Na fexe ba na doon gor. Saraxu yu muy def ak ñaan.
Saraxu comme nan?
Di dem ci mbër yi di leen yalwaan rek.
Mi ngi entraîné Man dina laa dajeeg moom, moom ak ñoom Abdou Diouf.
de, mu ngi ci kër Suba mu ngi ci ñoom Abdou Ginnaaw suba mu ngi ci ñoom Lac de Guiers.
Ñoom Boy Niang.
Ginnaaw suba mu ngi ci gaay yi, fu ne lay dem di taxawaalu. Yàlla na ko Yàlla suturaal mu gën a am doole. Yàlla bu mu ñëw ci làmb ñu naan Fils de Balla amul doole, na am doole. Bu ñëwee ci làmb ja ma bëre loo ko ba mu bàyyi daan ko, te xam ne làmb du ay naan doom ak ay protéine.
Non, Fils de Balla entraîné diir nga ne ma naan doom général nag tamit.
Diir Fils de Balla daa mën a daw 30 tours yu mat ci dini.
Man ma gis ko dini, Lamine mi moo ko filmé woon. Mu yéeg a ko wàcc, mu yéeg a ko wàcc sama kanam.
30 tours yu mat.
Ah non, mi ngi doon entraîné Moom wax dëgg Yàlla.
Mënu ko. Wóor na Yàlla, Fils de Balla mënul daw 30 tours yu mat ci dini, billaay wallaay.
Mais est-ce que xam nga ndaanaan yi mu bëreel?
Bàyyi ma leen xel. Fils de Balla du ma ko toog di ko seetaan.
Déglu jàmbaar boo yëpp moo leen freiné.
Fils de Balla du ma toog di ko seetaan. Bàyyi ma ko xel, du ma lijjanti ci moom dara. Bu bis baa li ma liggéey laa gëm, te du ma xaar mu indi lu mu liggéey. Arbitre danaan prix ma dal ci kawam yen ko li ma liggéey.
Ku dàq bëre, ku dàq xeex, ku ëpp fit.
Ku dàq bëre, ku dàq xeex, ku ëpp fit, ëpp doole, Yàlla na la ci Yàlla may ndam. Ku gën a sonn ci làmb ji, Yàlla na la ci Yàlla may ndam.
Macha Allah.
Wax la làmb ja la fay neex man maa koy def. Li ciy neex man maa koy def. Fils de Balla du ci def dara.
Macha Allah.
Ñaanu ma ko dara, saraxu ma ko dara, na dem fépp uti lépp, bu ñëwee ma def ko li ma ko war a def. Amul lu ma ciy bàyyi xel te du ma ko tegal tànku ginnaaw.
Gis nga ni mu def Tapha Leer.
Bu làmb jaan nañ xool moom lu mu am. Ma xool li ma am Wala ñu jéem a wax ak promoteur bi li mu am, ñu jël ko teg.
Gis nga ni mu def gin bu Yoof.
Ku wane ginnaaw ñu joxe sa xaalis.
Ku wane ginnaaw ñu dagg sa
Ku wane ginnaaw, ku teg benn pas arrière, ñu jël sa xaalis dagg ko wala ñu may ko promoteur bi.
Ah, loolu de amatuma lu ma ciy wax. Woo say mbokk.
Lu leer laa la wax. Di woo ñëpp, waa Malika, Yëmbal, benn baraak, waa Kër Massar, waa Ñàgg, waa Ñàkkorob, waa Tivaouane Pël. Di woo Waa non, ñooñu ñoom laay mujjee.
Badiane.
Di woo ñi nga xamante ne ñoo nekk ci tundu Dakar bi di ma bàyyi xel, di ma bëggee. Di leen woo nan leen ñu waajal làmb ji, di xam ne man pare naa. Waa Caaray gis naa seen taxawaay. Mécanicien mboto yi, ñoom Buuba, ñoom Laat. Xam nga gars yi, sama copain yi, ñoom Baye Jiiri. Gars yi nga xamante ne ñoo nekk foofu noonu.
Di ma jàppale, maa ngi leen di woo ay ñoom nu mu tuddati gars yi daal, mafia bi foofu ñëpp. Gis naa seen taxawaay, ñu ngi may bàyyi xel bu baax a baax. Maa ngi leen di woo wàcc si ñoom Njaga Càndum benn baraak. Gis naa seen taxawaay, ñëw Malika garage, ñoom laat, ñoom ëmbadi mécanicien deux roues yi, gars yi ñu ngi waaj convoi yu doy waar. Di woo waa Malika bi, aw ma seen fay 100% Malika bi, gis naa seen taxawaay. Gars yi ñu ngi wax di jàpp ci bagage bu baax a baax. Carrière nag moment bi ñu ngi waaj loolu. Modou Anta laa ma jigéen gis lu garaaw. Ay camion 16 mètres, ay cargo yu rangaloo jëm esat, ay G8 ngay gis esat. Lu leer laa la wax ba bis baa, barki yeneen yàlla moom di nga gis lu garaaw. Carrière yëpp, carrière ñàgg, carrière Tivaouane Peulh, noonu la demee. Lu munta ñàkk. Fils de Balla di la ñaanal jàmm, di ñaanal sama bopp jàmm, di ñaan yàlla su bis baa yàlla suñu borom suturaal ma sa kaw, may man ndam lu gën ci man. Comprendre nga? Waa Kër Massar cité pénitence ñu ngi waajal bu baax a baax a baax. Pa Matar, ñoom nëmba gars yi, ñoom sep, ñoom aada, gars yi foofu yëpp ñu ngi koy waajal. Maa ngi leen di woo bu baax a baax. Waa ñoom mbooj nag, ñoom ñooñu moom du ma wax, gis naa seen taxawaay, barki yeneen bi. Moment bi ñu ngi ciy liggéey lu baax a baax. Di wax autorités yi nekk Malika yëmbal nañ ñëw jàpp ci quoi, ndax ñun ñoom lañ am.
Jërëjëf.
Amuñu ñu dul ñoom. Comprendre nga? Di woo monsieur le maire Daouda Ndiaye, di woo monsieur le maire Talla Gadiaga, di woo Mbaye transitaire Lay Diop, di ko woo Pape Ka, xam nga, di woo Yuri Sall, di woo gaa yëpp.
Booy lim di juum.
Non, déggal ma la, lu mënta ñàkk la quoi.
Booy lim di juum.
Di woo Ndiogu Saw bu Malika, naan ko mu ñëw jàpp ci bagage yi bu baax a baax. Di bëgg sama gars yi nag, mafia bi may àndal, gis naa seen taxawaay ba lamb ji taxawee ba léegi amuñu jàmm. Waa Fatick tamit di leen wax lamb ji seen lamb la. Lu ngeen ci jàpp doyul. Waa Casamance moom instant bi nelawuñ di waajal waa lamb ji. Waa Badiana, Bayla, xam nga, ñu ngi leen di woo bu baax a baax. Waa Bignona tamit gis nañ seen taxawaay. Di leen wax daal, xam nga, nañ waajal foofu. Man pare naa, yàlla suñu borom suturaal ma su bis baa, yàlla may ma dem. Sama benn copain nag, Cheikh Sy gendarme, aw ma fayam.
Jërëjëf.
Vraiment lii damaa bëgg nga génneel ma ko. Li tax aw ma fayam mooy Cheikh Sy day sonn ci man, barki yeneen yàlla Muhammad.
Jërëjëf.
Di génnee moyen am, xaalisam, dooleem ak lépp di ko def ci man te du ko sax yëg.
Jërëjëf.
Billaay wallaay, yëre fu mu rafetee bu jox ma.
Wool gars yi le 27 juin, sama drapeau.
Waaw, le 27 juin moo Loolu le 27 juin Oh, loolu xam nga ne damay daan fi sa baala ñëw ñu ànd ma gunge la ci kàttanu suñu borom.
Arène nationale. Sané moo ko tuddee de, waaw.
Le 27 juin incha allahu rabbi, ku ma fa dëgg ne ma masta di wax drapeau Modou Anta na ko ñëpp waaj. Nit ku baax la.
Saara ak Arsenal ñoo koy bëre.
Nit ku baax la, nit ku yaatu la, nit ku oyof la. Di wax Saara ak Arsenal, yéen a ngi wax ci, yéen a ngi bëre drapeau ki nga xamante ne jàmbaar la, gor la, géer la.
Jërëjëf. Ndeysaan.
Li tax loolu mooy ku xew la day bàyyi itam yëpp ñëw taxaw ko.
Ndeysaan.
Stade bi nga ñu fekk nag, président bi mënuñu ko bañ a woo, Xaadim Mbay. Moom dañoo tëjoon stade bi mu nekk ci ay travaux, mais dañu ko yombalal. Ñun ñu fiy ñëw ñun kese, ñun mbëri di fi entraîné ko na xam ne stade bi stade footballeur yi la.
Macha Allah.
Xaadim Mbay am ñu fayam quoi, naan ko yéenam ci Malika ak stade bi yàlla na ko suñu borom mottalil quoi. Di wax na waa Malika yëpp génn ñëw dooleel ñu, jàppale ñu, ñu dem jëli lu ñu moom ci làmb ji quoi.
Jërëjëf.
Ay see yëpp maa ngi leen di woo. Ay see bépp, ay see bu nekk Malika maa ngi lay woo di leen wax ñu ñëw jàpp ci, waaw.
Jërëjëf.
Woo naa ñëpp quoi, vraiment.
Jërëjëf Lamine, lii la leen andiloon tey si tàkkusaanu mbër ak ndaanaan bi ñu koy wax général bu Malika.
Jaajëf.
Wax dëgg yàlla, boo ko gisee fi mu jaar si làmb nga xam ne dafa xuslu, parce que boo doon xool combat mag Pika wala Agogo wala combat mag Bougane, général Malika ba nga gisaan ak général Malika bii toog, wax dëgg yàlla wuute na. Parce que damaa liggéey moom, wax ju bëri la, boo sumee koo rek mu feeñ, wala bu at yi dem jëmm ji dem, boo xoolee image rek di nga xam bu baax. Di ko sant, di ko gërëm, di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax, di leen jox dig daje ba beneen yoon incha allah. Jërëjëf.